Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Moo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp mu àggale ko. Di ko ñaanal kilifa diine yi ak mboolem jullit yi. Di nuyu Serigne Modou Lo, di ko ziyaara bu baax, di jaarale ci moom nuyoo mbooleem njabootu ndaam gi yépp, di ko ndokkeel ci bis bi, di ñaan Yàlla sunu boroom dajale ko ci ak ngërëmul sëriñ bi te gën koo dëgëral te wéral ko. Di nuyu jawrinam ji di Sëriñ Cheikhouna, moom it di ko jaajëfal bu baax ci kaddu yi ak taxawaay bi ci wetu sëriñ bi ak mbooleem taalibi yi nga xam ne ñu ngi ci ànd ak Sëriñ Moodu ak ahlu xasaayidi, ahlul quraan ak bokk yu baax yi nga xam ne teew nañ fi ñoom ñépp. Noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaar, noo ngi leen di ndokkeel, di sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nu may nu fekkee bis bii, ndax bis boo xam ne dañu ko def ngir alxuraan, def ko ngir xasaayid, muy bisu Seyxul Xadiim, taxawal ko di ko dundal, bokk yi ñëw teewe si ko ci waxtu wu nekk. Ngëneel lu yaatu la, ngëneel lu kawe la. Li Sëriñ Cheikhouna wax nag, man nag sëñ Modou li nu boole dafa bari, ndax sëriñ Daam ca la tàmbalee. Maa ngi fàttaliku 2004. Xam nga day am ñoo xam ne dañuy jàpp ne ñoom moom mulkook malakoot, bu dara xewee rek ñu bëgg a effacer nit. Am koo xam ne 2004 na ne ma woon bu ndox laalee suuf wala balaa ndox laal suuf la nga faatu. Xam naa de date bi mu wax daa ñëwagul nag, waaye 2004 la woon. Xam naa ndox mi daa ñëwagul mi mu wax moom. Fekk boobu xawma sëñ Daam, ma jëm bayti gii fi sëñ Tuubaa jaaroon. Bi may tollu Ngaabu, ma ne naa jàdd nuyu sëñ Daam. Ñu ne ma sëñ Daam loo fii la nekk. Xaw ma ko sax booba, mosuma gisante ak moom. Dama dugg ci sëñ Cheikhouna ñoom ñi, dama ñëw ci kees bu njëkk gi, jàll ci mbaar mi, nuyu ko rek, mu dugg ci biir néeg bi, génn jella bi bi muy naafila, daal di ma koy sànni, na ma nangami at ngay dund. Jella bi boobu mu ngi sama kër ba léegi. Xam naa kee moom la waxoon, xanaa lee mu jàll. Yàlla boole nu nag, mu doon suñu baay, doon suñu sëriñ, nekkoon suñu xarit, doonoon kilifa gu woyof bu Yàlla mayoon cër boo xam ne waxuma dañuy wax ne xol bu sell doy na ijaaba, xol bu setee rek doy na ijaaba. Sëñ Daam xol bu yaatu la yoroon, bu laabiir, bu sell. Yàlla na ko Yàlla doole fayal. Wallahi lazim, li ma mujj a wax mooy ñaari baat. Benn bi damaa ñëw nuyu ko, mu ne ma, ma ànd ak kilifa, mu ne ko kii daa am lu ko sëñ Tuubaa di liggéeyloo ci yoon wi te dana feeñ bés ba ne fang. Bi ci topp mu ne ma bis boo génn, bis boo yëgee ne génn na àdduna, da nga tàmbalee ci sama bopp raay ba ci suuf sama bàmmeel nag ma ko raayal. Loolu rek mooy kóllëre gi ñu seq man ak yow. Loolu moom booleeg sëñ Modou, boole ma sëñ Cheikhouna njaboot gi. Looloo tax damay wax léegi ne sama diggante ak ñoom moom luñ côté la, yoonu kenn nekku ci, kuy séntu ak fees moom mën na ca bañ a nekk, waaye moom xam na, man xam naa, ñi xamit xam nañ li ñu seq. Looloo tax mënuñoo fay way juróom. Sëñ Modou mi it ñu jàppaat ko ci. Ñëw naa fi bis boo xam ne dama ñëw doon xool si liggéey bi, ndax ñun dañuy xaw a luqu njuur ci yenn yi ñuy dégg, dañuy bàyyi ba guddi suuf sedd wala ñu bàyyi ba marax. Sëñ bi xam na ne léegi-léegi bu ma fi ñëw damay wax ne ko nañ yónni oto bu ma jël si, sama oto sax di ñëw, fekk guddi na, suuf sedd, ma ñëw dugg ci biir kër gi, gisante moom, dellu sama yoon, ndax loolu la ñu séq. Waaye bi ma ko njëkkee ñëw fekk ko ci daara jee, fekk dama ñëw ci néeg bi ci kër gi, fekk xasaayid yi fi mu nekk. Man lu gàtt gàtt am naa benn 1 mètre carré boo xam ne def laa fa ñaari sindi rek, ñetti sindi di. Waaye moom boo ñëwee néegi xaside yi moo dàq néegi boppam, te moom këru xasida la am ak daara, waaye amagul këru boppam. Te bari na ñoo xam tey lii mu def, waxuma la xaside yi, mais armoire yi rek am nañu bu ñu ko amoon dañ koy tabaxee ay bâtiment yu baax, takki soxna ne ca biir. Moom mu defal ko xasaayid yi. Loolu bi ma ñëwee fii dem ca daara ji it, fekk fa dongo yi nañ toll ci ab lim.
Ñuy jàng alxuraan, ñu ne ñi fi nekk dañuy jàng te kenn du fay dara, te moo warlu seenu dund, warlu seenum paj, ba noppi jàngale te jëm Yàlla tax. Damaa defe ne boobu liggéey nag, ku ko gàddu, ku ko gàddu, mat ngaa ñaanal, mat ngaa jàppale, mat ngaa soññ. Ndax bokk yi nañ bàyyi xel ne kuy martu kenn du ko séddaleloo. Kuy martu, ku tiim ndab di daraas daraas yi loxoom, kenn du ko séddaloo. Mooy ku bëgg mbub mum sol ak wata bu mu war ak kër gum dëkk, boo ko joxee responsabilité, du ko def ci sëñ bi, du ko def ci Yàlla, ci boppam la koy def. Yooyu yow mat a xàmmee. Loolu nag, bi ma ñëwee gis daara jooju, mu wax ma lépp nam demee, yóbbu ma ci daara jëm naalaat loo xam ne lu gàtt gàtt jege na 500 millions, di xaaju milliard. Nga fas yéene koo defal alxuraan, wut ay béréb bi fajukaay ci biir. Loola man laa seere, loola laa gis, loolu laa jàpp sama diggante moom ci liggéey bi muy liggéey. Te bu ma sañoon loolu mu taxawee, man maa koy def, am ko ca feneen, def fa daara ngir jëmmi Yàlla. Ndax la ma tollool man ko, maa ngi koy def. Bu doon mbaar, man na maa ngay man na maa def mbaar. Bu doon ne ab tappaat la, mën na maa def tappaat. Waaye bu ma sañoon loolu laay def. Kon di loolu muy yëngal di ko dundal ci alxuraan, loolu laa ci jàpp. Ba ci toppit, ma gis yëngu yi muy yëngu yépp mooy dajale ñooñ alxuraan, dajale ñooñ xasiida, di dundal fulku, di dundal koor gi, di dundal ay bis. Kon loolu mooy li nekk ci li nit ki di def, di woote ko ci jëmmi sëriñ bi, sëriñ bi te jëmmi Sëriñ Tuubaa tax. Sëriñ Tuubaa nag du tas yaakaari kenn. Te sëriñ bi ci boppam dafa am lu waxoon Sëriñ Basiiru, te loola dafa walaabal ci moom, te ci tukkib géej gi la ko waxe woon. Sëriñ Basiiru Mbakke dafa nett li ci Minanul Baaqil Xadiim, wax ne sëñ bi wax na ma bis, da caa nett na qaala li daata yawmin ay acheikh, wax na ma bis moom sëñ Tuuba, na ma inna sab'a sinina allati makastuha fi Congo ma daat sa yazharu yawma tubla sarair. Muhammadul Bachir, na nga xam ne sama juróom-ñaari ati géej gi du réer mukk, dana fiiñ bis ba nga xam ne lu nëbb woon dana feeñ. Ndax bi may jaamu Yàlla dama koo naxut, bi ma Yàllay fay naxuma. Waaye laysati dunya bi daaril jaza wa sha'nu fil axira, adduna da dut këru pay, mbir ma ëllëg yowmal xiyaam la. Kon loo mën a gis ci àdduna lu muy rogalaat di nuru barke xéewal ak lépp, Sëñ Tuubaa nee na àdduna du këru pay, la ko Yàllay fay ëllëg yowmal xiyaam. Waxaloon na boppam it ne lu nit muus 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 doo ma nax, waaye lu nit dof dofit du ma la nax. Kon loolu ku ne na ko bàyyi. Bu dee jëmmi taalibe yi, ñeenti xaaji taalibe yi am moo ko séddale woon boppam, waxal ko boppam ci njaareem. Dafa am bis mu wax sëñ Malick Ndiaye ne ko wal ma fere yi ne ñëpp daje ca kàddu jullikaay. Sëñ Malick gën di yéene yaakaar yi jaam ñi ki ñuy dimbale tey ak ëllëg, nee na nañ daje. Keroog bi ñu dajee ci pénc ma, dana tekk ngelawut, jaboot yi seen doom yi boot sax jooyuñu, mel ni yowmal xiyaam dafa jot, lépp na tekk. Mu génnal boppam bi mu agsee na asalaamaaleykum moom sëriñ bi. Sëñ Malick na asalaamaaleykum, sëriñ bi ne asalaamaaleykum, mu ne ko tey du bisu jot li, sama borom daf maa wax ni naa pénc ak jaam ñi balaa saa taxaw. Daal di leeral na keroog al mutaalliquuna bi ala arbaati aqsaamin, ñi aju ci man di tuddoo ay taalibe ñeenti xaaj lañ. Ki ci jëkk, ñi ci jëkk mooy, wala ki ci jëkk mooy mutaalliqun bi maa ibada wala xidma yadxulu jannati bi xayri xisaabin. Ki aju ci man de jaamu Yàlla ca na ko Yàlla diglee di ma liggéeyal, faw bu faatoo dana tàbbi àjjana te kenn du ko xisaab. Mooy kiy jaamu Yàlla te di ma liggéeyal. Mutaalliqun bi maa al xidma wala ibada yara azab dunya wala azab al axira. Ki aju ci man nag di ma liggéeyal te jaamuwut Yàlla dana gis mbugalum àdduna waaye du gis mbugalum alaxira. Mutaalliqun bi maa ibada wala xidma innahu ala kadbin xafiy. Ki ne man la yaakaar it di jaamu Yàlla waaye liggéeyalu ma, ci fen wu nëbbu la nekk. Ki ne man la yaakaar nag liggéeyalu ma, jaamuwut Yàlla, mi ngi ci fen wu weex tal, séqu ci dara maa ngi moom. Na murit bu ne na seet boppam ci ñii ñum ca doon. Kon sëñ bi séddale na, péncoo na ba noppi. Kon liggéeyal sëriñ bi ak jaamu Yàlla ñooy ñaar yi ànd. Te amee su tool bu gën a rëy liggéeyal Sëriñ Tuubaa alxuraan. Bi xidmatil kitaabi wal hadiisi yasbutu laa bi dahabin mawruusi. Sëñ Tuubaa nee na ci liggéeyal alxuraan ak hadiis ci lañ may donne, waaye du ay wurus, waaye du ay ngalam. Ak taalibe it nag mooy jaayante sa diggante ak sëriñ bi. Dafay mel ni am na mbokk ma ko wax léegi ne jërëjëf Sëriñ Tuubaa day lu baax la, Waaye sëñ bi nanu jërëjëf nag. Jërëjëf yi sëñ bi dafa yombut, ndax sëñ bi du gërëm ku Yàlla gërëmut, te ngërëmul Yàlla dàq àjjana. Te sëñ Tuubaa nee na lu waay di ñaan na ñaan ngërëmul Yàlla. Ngërëmul Yàlla mooy lu Yàlla du mayub saay-saay, waaye lu dul ngërëmul Yàlla ab saay-saay dana ko am. Ngërëmul Yàlla rek la ab saay-saay du am. Tey jii boo jëloon ci wata autoroute bii di dem, da nga dajeeg jigéen ju la gën a rafet oto fop, gën laa gaawle. Boo génnee sa kër da nga fekk kër gu gën a mat. Am na saay-saay bopp buy dox mën naa solu kilot te mbooloo koy topp, jaral ko joxe seen bakkan te jëmul ci Yàlla, jëmewu leen ci Yàlla. Kon ngërëmul Yàlla nag moo mat a xàmmee. Te Sëriñ Tuubaa moom ci boppam waxaloon na boppam ne nabbahtukum maan ala kaddin bada lii xablan ara ridan mu abada. Ngërëmul Yàlla lii sax ci man jëkk muy ñëw ay coonaa ko jiitu ak i tartar ak i métti. Waaye nag ba mu muñee métti di ak coono ya, Yàlla fay ko pay goo xam ne baawaan na ba ñëpp jot ci. Sëriñ Tuubaa it dafa waxoon ni ku bëgg ngërëmul Yàlla ak ngërëmul yonent bi, ngërëmul Yàlla ak ngërëmul yonent bi mooy jëfe li yonent bi indi. Yaa taaliban ridal ilaahi wa rasul wa tabtaxi naylal muna wasuur ridal nabii wa ridal ilaahi wa ridal nabii fi amalin bi shar'ihil mardi. Loolu mooy maye ngërëmul Yàlla. Pas-pas bi ab taalibe bi di am ci digganteem ak sëriñ bi it moo di fexe ba xam lan mooy melokaanu ab murit. Ndax bala ngaa nekk murit, buñ doon laaj tey jii kan mooy ab murit, ab murit mooy al muminu al muslimu al muhsinu alladi laa yuridu siwa mardatullah fi kulli aqwalihi wa afaalihi. Mooy aji ku gëm Yàlla, di ab jullit, di rafetal jëfam, nekk koo xam ne it du sàkku lu may ngërëmul Yàlla. Ab jullit nag, aji gëm mooy kan? Yonent bi alayhi salaam dane woon aji gëm mooy koo xam ne jullit ñi way gëm yi wóolu na la seen alal, wóolu la seen bakkan. Ab jullit mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañ sa lore làmmiñ, mucc sa lore loxo. Aji rafetal mooy koo xam ne lu muy jëf mu seere ne Yàlla ngi koy gis. Yooye ngay boole ba noppi door a tudd ab murit. Melokaan wan la war a mel mooy nammeelu Yàlla, mooy dekk ak nammeelam. Sëriñ Tuubaa nag yoon woowu mu ñu teg wax na ñeent a ngi nii kum daje ci yow mën ngaa tuddoo murit ba egg ca saadiq, te mooy li gën a jafe ndax martaba la, daraja la. Ñi xam dara xam nañ ne baatu murit saadiq ci maratib yi gën a kawe la bokk. Ba ca jiitu nag moo di ak bëgg. Dëggal ci ak bëgg moo jiitu ci melokaanu am murit. Lépp lu waaye di jëf bëgg ko gën. Sëñ Tuubaa neen fal xubbu xayru maa li saxsin wuhibba. Nee na lu nit ki wut bëgg ko gën. Bu ñu jëloon asamaan ak suuf duy ko ba mu fees wuru sa xaalis, nga bëgg sa sëriñ ko gën ci yow. Imaamul Kurdi yi dane benn jaamukatub Yàlla jaamuwul Yàlla lu toll ni bëgg sa sëriñ, bëgg nitu Yàlla. Ndax bëgg nitu Yàlla tegtal la ci bëgg Yàlla sa borom. Maa taabada mutaabidun bi akthari min tahabubin ila awliya taala li anna mahabbat awliya taala dalilun ala mahabbati azza wa jalla. Bëgg nitu Yàlla li muy tegtale mooy bëgg Yàlla. Sëñ Tuubaa wax ne kon inna mahabbati awliya axyaar kanzun azim min kunuzillah is la yuhibbuhum ila man arada Allah an yafus. Bëgg nitu Yàlla mooy bëgg Yàlla, ndax ku Yàlla nëmmul nga texe du def ci sa xol nga bëgg nitu Yàlla. Defe naa déclaration bi hadisul xudsi wax, yonent bi alayhi salaam ne man aadani waliyan faqad adantuhu bil harb. Képp koo xam ne mi ngi lor sama benn waay, sama benn xej, déclaré naa la guerre. Kon bëgg moo jiitu ci melokaan yooyu, ci melokaanu ab taalibe. Lan mooy bëgg? Fal xubbu xayru maa li sax sin foofu ginnaaw moo gën lépp. Ñu ne xosnul ixtifa li asaaril xadimi dalala in kunna muhibbina. Roy doxinu sëriñ bi, roy sëñ bi ci ay ndigalam te bàyyi ay tere mooy melokaanu ab taalibe. Ba ca topp mooy jëfe ndigal, imsaalu amri ay su warat. Foo déggee ndigal jóg. Sëriñ Bay Jaxate neen lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fopp njariñ jox ko te toppul ndigalam. Boo bëggatee ci sab sëriñ lenn njariñ jox koy njariñ, sëriñ ku koy joxe njariñ mu di la jox ay njariñam. Ba ca topp mooy bàyyi diingat, al i'tirad. Ñetteelu tomb ab murit du diingat. Soxna Fat Ja taawub Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa seereel ko ne murit saadix dane ab murit saa yu dee sikk ci sëriñam mi ngi yàqu, ndax ab sëriñ ab seetu la. Ab seetu nag kenn du xees mu ñuulal la, kenn du ñuul mu xeesal la. Kon saa yoo gisee sikk rek yaa ngi defaru. Moo tax may wax ne juróom benn yi yàqu murit loolu ca la bokk. Ba ca topp mooy salabul ixtiyaar, mooy bàyyee ko sa tànn. Mu ne ku boole yii faaw nga doon murit saadix. Sëñ Moodu mii nag ku ma sa dégg kàddoom, moo xam muy murit, moo xam ku bokk feneen, ku di jullit rek daa nga dégg kàddu yi soññ yum lay soññ.
Jëm ci jaamu Yàlla, jëm ci ragal Yàlla, jëm ci jub, jëm ci sellal, jëm ci màndu, jëm ci liggéey. Waxtu wu nekk ku nekk kàddu yooyu da nga ko dégg. Te gis nga ndaw ñi, ku gis ku lay wommat jëmale ci Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na bu leen fekk ab dof ngeen di ànd ak moom. Nee na mooy ki bëgg a yeggale la, mooy ki bëgg a tàbbi àjjana te du la eggale ci Yàlla. Bu boobaa ci juróom lay génne, tàbbale ci juróom. Looy jëf Yàllaay tax, kon da lay génne ci ngistal, dana la génne ci ak rëy, dana la génne ci noonoo, génne la ci sikk sàkk, génne la ci yàqin. Sëñ Modou, fi may daaneele samay kàddu mooy: ida arada la nasra fadilatin tubiyat ataaha laha lisaan al xasbi. Gis nga Yàlla bu dëxëñee ngëneel fële, bu bëggee ngëneel li géñ ci làmmiñ ñu noonu la koy def. Ñu mel ni ku yàq tey publicité, dañuy mel ni ku yàq ba noppi di publicité. Kon lii ma jiital mooy tekkilee ida arada la nasra fadilatin tubiyat, ndax xam nga ne am na ñu la nuyu diggante bu fan yii ñu ñëw nuyu la, xamoo leen woon, xamuñu la woon, te tey dem nga ba xam leen, ñu xam la, te ngëneel li ne ci yow moo feeñ, te bu nëbbu woon dee su ko xam. Kon ak sant Yàlla la. Ñaata nit a ñëw na la dama la daan dégg, tey laa la gis. Kon bu ngëneel loolu tasaaroo wutoon du agsi fii. Sëriñ Tuubaa nag ku ragal du ko liggéeyal, am yambar du ko liggéeyal. Gis nga yoon wi ak diine ji ak réew mee yem, ku ñuy xoxotal ngay daw, ci xel ngay dëkk. Te ku bëgg a yéeg ku ne, te ku ne la doo dem nga dëpp na ko, mënoo maatee dem, sa condition dana jeex te doo dem. Ku la gisatut xam ne dem. Benn nit boo ko mënaloon Alxuraan doy na. Dajale mbooloo mit bu la neexoon mën nga koo def, ndax suñu am sutuloo sa maam na Sëñ Tuubaa gërëme ñëpp la ko gërëme, te Sëñ Tuubaa kum gërëm sa deret ismullah al azam da cee ànd foo jëm barke di la topp. Am na ñu ñuy sukkal di leen raamal di leen jox addiye, xañ ci dëmmaluñ ko Sëñ Tuubaa, mbaar defuñu ko, moo xam dañ fay jàngale dara. Ñii aw juróom lañ mas a jox Sëñ Tuubaa seen maam, mbooloo di leen siyaare. Ñii mbaam lañ ko mas a jox, ñu leen jox ay 4x4. Ñii seen jëmmi bopp ñu boole leen mbooloo mu leen di liggéeyal. Aji fay ji mooy Sëriñ Tuubaa. Taxu defal Sëriñ Tuubaa lu tax ma def la ni nga mel it amul. Kenn ku mën a waat ne ni ma def ba mel ni moo tax Sëriñ Tuubaa def ma ni amul. Sëriñ bii di géejug Yàlla, nëxtil ba mel ni ñeex, sëriñ boo lëmbaaje booti biiram mu indi téex. Sëñ Tuubaa képp a set, yaa set weles, musulaa dox sax fu taq lu bon. Setal ma ngir Yàlla man mi taq bay tuubi, defoo lu bon, musulaa def benn bis lu warul, te waa judut yow def na def lu muy tuubi. Kenn mës la xëy ne domm ngirum yeneen ba tey wéyee ba yegg rek del si yóbbu koy tuubi. Kon li nga jàngale ci Alxuraan, defar ko ci nit, boole kooku dal akub yar. Sa way jur gërëm la, te ngërëmul way jur du caaxaan, te sëñ daam du nit kuy caaxaan. Say bokk gërëm la ngir saw melokaan ak saw doxin. Li nga symbolisé liggéey ko dafa nekk lu leer. Noonu nag dañoo am liberté totale ci lu ñu bëgg a wax dañu koy wax. Ku nu moom amul, kenn ku nu tay la amul, kenn luyewun, waxuñu kenn yow ak dangam. Ñun Sëñ Tuubaa mooy sunu sëriñ, Sëñ Tuubaa moo nuy dimbali, Sëñ Tuubaa la ñu jàpp. Lu ñuy séentu ci béréb ba ci nit, lu ñuy tax a wax leen amul, ndax que ñépp a ñu lépp. Kenn ku ne Sëñ Tuubaa moom cër yee tolloowut, waaye guu bi benn la. Fi ne wattu sam yóbbu kër diw la yóbbu kër diw, ñi yori super, ñi yori booli, mais benn góo la. Sëñ Tuubaa képp ku séddale mooy borom mbana gi. Kenn ku ne nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne inna annaasa isa taallamu al-ilma wa taraku al-amal taxaababu bil alsinati wa tabaaxadu fil xulubi. Nit ñi buñ jàngee ba noppi am xam-xam te jëfewul lañ xam, lam leen di jural mooy bëggante ci làmmiñ ba noppi bañante ci ay xol. Bari na ku lay tapp fa sa sama waa ji, sama nangam nangam, fekk la ca xolam kenn xamul lu mu doon. Waaye laggal te wéy, yàlla na la Yàlla jàppale, yàlla na Yàlla taxaw, yàlla na Yàlla sàmm. Bis bi am at lañ ko daan waajal, ren ñaari weer ak nangam lañ ko waajal, te mel na num dawr bii baas moom du ma ne ngaabu doonee ngaabu day gàtt, waaye kenn gisu ko fenn, mi ngi nii. Bu dul Hizbut Tarqiyyah yii di baas ci màggal gi, kenn baasu fi baas bu toll nii. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.